Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees. Baytul atfal andi Pastef, Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal.
Yaay booy, nga baal ma, nga jégal ma, dama bëggoon, yow dafa mel ni rakk doomi baytu atfal nga de.
Waaw.
Dama bëggoon nga wool ma ko, moom laa soxla woon, mu am lu ma expliqué tuuti rek.
Waaw, moom mi ngi si biir, mi ngi ñëw.
Xam naa ne moom mu ngi ci biir, mais dama bëggoon nga dugg ci biir wool ma ko mu ñëw. Dama baytu atfal dina dëgër bopp. Dama xoolaale li may jëng ndax bu ñëwee tere bi gaaw. Boo ko waxee tonton Gardien rek dina gaaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tonton, na ngeen def?
Ça va, sant.
Maa ngi jégalu de, ma xawoon jàpp moo Si jàmm bu
Ah, amul benn problème, yéen moom ñu baax ngeen. Yéen moom bu ñu leen di wooyee rek da ngeen di daal di génn ci saa si.
Dëgg la de.
Dëgg la. Léegi dafa am benn saar bu ma oustaz, bu ma imam jàngaloon. Maanaam sa papa dafa am lu ma jàngaloon.
Waaw.
Saar boobu noonu xale yi xam na, xale yi sax mokkal nañ ko, xanaa ñun kay ñoo xaw a lay waar rek moo tax ba léegi nii mokkaluñ ko.
Waaw.
Nu mu commencé de sax nga jàppale ma ci rek.
Surtout Fatiha.
Waaw, ci sutura nag nga wax ko ndànk rek.
Waaw.
Dëgg la, boobu laa bëggoon nga téyel ma ko, maanaam moo ñu toog nga téyel ma ko.
Waaw, incha Allah.
Mën na nekk.
Waaw, mën na nekk.
Maa ngi jéglu de.
Garaawul.
Waaw, maa ngi jégal bu baax. Bismillahi rahmaani rahim. Wala damay ñëw rek commencé ci saar bi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim nga war a commencé.
Ah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Kan moo ci tegu?
Malik yawmi diin.
Ah waaw, Malik, sama turu doom ji moom damay fàttali tur bi sax. Malik yawmi diin. Op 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 op, suñu njàng mi yàqu na de. Gis nga dof bale di ñëw. Bu yegsee fii nii na nga noppi, na mel ni maa la doon jàngal. Yaa ngi dégg?
Incha Allah.
Ma xam naa ko bu baax, lu mu yëg mu siw. Bu yegsee rek wax defal loolu, bu yegsee rek yow mel ni maa la doon jàngal, dégg nga?
Waaw.
Di nga def loolu. Doomu imaam nga, li ma la wax da nga koy def.
Dinaa ko def.
Nga jàppale ma ci li ma la wax, dégg nga?
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Ñooy fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Yéen a ngi sant Yàlla. Waaw, kii moom du ngóor. Ngóor, ngóor, looy def fii? Kanaa da ngay jàng si rabbana.
Bul ko tam déglu.
Ngóor, yow kam.
Yow xanaa amuloo liggéey? Yow da ngay toog kër, yow chaque jour nga toog kër yi jàmbur yi di wër rek. Demal nga defari mosquée gi moo gën. Yow lañ jox caabi mosquée gi te ne da nga koy xëccoo rek.
Ngóor, man si
Demal nga defari mosquée gi.
Waaw. Loolu moom tegunu boor. Si jàkka ji laa jóge léegi nii, waaye gisuma la. Kam nga la laa bëgg ngay ñëw si jàkka ji di julli, nga bàyyi sa layam layam yi. Yaa ngi dégg?
Sa kër jaar naa fa nga nekk di taxawaalu. Sa kër jaar naa fa ngay taxawaalu. Léegi nag dama jàpp, dama nekk ci kii, dafa am lu ma koy waxal.
Koor gi
Su ma paree dinaa jaar sa kër.
Waaw, baax na.
Nga bàyyi taxawaalu, yow da ngay nekk ci du dugg si la yoon nekkul rek, demal.
Waxoo looy def fii de. Ba léegi waxoo looy def fii, ngay layam layam noonu. Waxoo la fi def. Maa ngi dem, waaye yow.
Tonton bi doy na waar de.
Kii bu ko fale, kii dafa ñàkk fayda. Yow téyel saar bi rek, téyel fi rek. Kii dafa ñàkk fayda.
Léegi tariwaatal ma xool.
Dama koy commencé waat.
Waaw, da ngay commencé waat, waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina sirata
Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Mook na.
Mokk na kay.
Jaajëf.
Mais bul fàtte ihdina siraatal mustaqim.
Waaw, du ma ko fàtte.
Ok.
Eh, yow xamee naa la de, yow ak doomu imaam yi doo ngeen bokk.
Kan Xalil Meto?
Waaw, Khalil.
Xalil sama xarit la, ñoo bokk école.
Yéen a bokk école.
Waaw.
Exactement, exactement. Yaa ngi koy gis fële moom ak sa papa Ngor.
Waaw, waaye doom bàyyi tonton nag.
Waaw, déglu rek, déglu, dama bëgg boo demee nga déglul ma luy wax mook sa papa Ngor. Après ma may la 200.
Bugguma tonton, bàyyi sama loxo bi.
Ma may la 100.
Bugguma 100.
1000 francs foofu laay yam, duma ko dépassé. Waxal 1000 francs, 1000 francs.
Nee naa la bugguma.
Du ma ko fàtte, bu ma ko fàtte naa la SMS nga fàttali ma ko.
Waaw, incha allah.
Waaw, jërëjëf, dégg jërëjëf waay.
Ok. Merci beaucoup. Incha allah.
Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci.
Tonton, ma duma sa caméra de surveillance, bàyyi ma ma dem.
Konal man dama bëgg nga kam man ak sa baay ñoo doon ànd. Man sa karitu papa la.
Waaw, léegi nag. Waaw, léegi nag loo bëgg ma dem déglu ay nit, ma loolu sama mbir sax.
Def ko, man kam nga man danga kaa war a def parce que man sa wóllëre papa la, sa karitu papa la. Defal ma loolu.
En tout cas daal mun naa la Xalil, su ma ko laajee, su ma waxee mun naa la ñoo wax, mais su ma waxul nag xayrul.
Defal loolu, yow nandite nga. Après dinaa la may soowu nag.
Man doxuma si yooyu. Man bugguma sax, baax na.
Dinaa la may, yow nandite nga, yow dinaa la may soowu nag.
Man duma naan di de.
Ak bëy jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, maa ngi dem. Nee naa la, wax naa la ko nag, dégg.
Nandite nga, gérer loolu.
Waaw, maa ngi dem.
Wata kibin kaala bul wax bandi du wax, dafa loolu.
Salaam. Maaleykum salaam.
Xalil, nice.
Booy, naka mu?
Ci la nekk.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va, yaa ngi fay takk de.
Waaw, gis nga de.
Ay prothèse.
Da ko bàyyi si kaw. Moom suy ñëw putain rek lay wàcce waale, moom ñëw takkal ma.
Te boo daanoo lay wax.
Te jàng boo xamante ni du musa mokkal nag. Damay sonn. Sinon yaa ngi am jàmm?
Nice nii rek.
Danga fi jaaroon.
Waaw, léegi xool, daa am lu ma la bëggoon laaj. Mooy ñaari paa yi, paa yi, beneen paa bi la nga doon wax ak moom?
Kii ñaari paa yooyu daal, ñoom dañuy xëccoo nodd si jàkka ji ak liqaam, mais paa yi jànguñu. Paa bi benn kenn ki séeréer la, kenn ki pël la.
Pël la.
Waaw, ñoom naa daal dañuy xëccoo ay nodd si jàkka ji, genre yooyu noonu. Léegi après nag ñu ñëwoon un jour si jàkka bi doo foofu noonu di julli, yaa ngi dégg. Après voilà, kon yow fekkee nga ko.
Mooy jour bi ñu doon jàng si jàkka ji, waaw.
Mais paa yi daal léegi après nag ñoom dañ leen a jàngaloo Fatiha. Léegi bi ñoom ndek ñoom mënuñoo jàng, après paa bi mu leen mu jàngal leen Fatiha ba pare. Après nag mu ne dañoo war a ñëw tari ko. Léegi nag paa bi moom moo am na xel, moom dafa bëgg a jaar si man tari ko ba pare.
Ba moo xool après mu door a dem.
Waaw, bu fekkee mokkal na ko mu soog a dem tay ji. Waaw, bu fekkee mokkalu ko fekk na jàng ba pare. Loolu daal lañ ma doon dee, mais ñaari paa yooyu noonu dañuy xuloo rek.
Ma ne sama yaay moom ma yónni woon de.
Paa dañ maa jaaxal de.
Sama yaay moom ma yónni woon.
Ah bon?
Ma tase paa beneen paa pël bi.
Waaw.
Ma tase moom may wax n'importe quoi, mun naa ma ay dama nga yërnu ma ñaar ñi lu ñuy def. Ma ne ko man doxuma si yooyu de.
Si paa boobu dafa ës de.
Ma ne ko duma sa caméra surveillance.
Te ba xam pa boobu chaque jour moom mooy provoqué beneen paa bi, paa boobu.
Waaw, paa pël bi si jàkka ji, yaa ngi pare si jàkka ji.
Laa ilaha illa, paa yooyu kay. Ah, gis nga de, paa yooyu kay, paa yi damay réew sonn rek. Ah waaw, baax na.
Waaw, maa ngi ñëw dem nii sax.
Waaw, man de Moustapha mi xam naa dina ma rey rek di dem.
Ah waaw, baax na.
Ay Moustapha, kañ ngay mën
Ramadan ngi baytul atfal, Ramadan ngi baytul atfal, Ramadan ngi baytul atfal.
rek noonu damay mel ni kuy dox.